Ngi lay fay, mon fils, di la kontaane, di sawar lool ci bokk ak yow jataay, di xaar nag say laaj ma tontu. Jërëjëf.
Alors fan yi passé gis nañ ni Boy Kaïré dafa génn ak Diène Kaïré def benn sortie ne ñoom Siteu sax, ñoom nee nañ soxlawuñ Siteu parce que Siteu ñoom public la leen ëpp rek, mais bu dee wàllu palmarès ñoom ñoo ko gën a riche la palmarès. Père, loolu bu ñu ko déggee nag nga ko dundee?
Non, loolu wax bu yàqu la. Bëgg a bëreeg Siteu la. Bëreeg Siteu nag dafa neex, da ngay am xaalis, day doon événement. Waaw, mais loolu wax bu yàqu la. Dama doon sax duma ci tontu. Mais bu fekkee làmb lépp solo mooy boo daanee fu mu la yóbbu. Mënoon nii la Coens di laaj Siteu. Diène mbër la, champion la. Xale bu ñeme la, xale bu mën a bëre la, xale bu yaru la. Mi ngi def ay preuve am. Mais bis bu ñu làmb boolee duñ ko bañ, dañuy bëre force.
Kon da nga jàpp ne instant yi làmb.
Non, jamono ji làmb boole wuñu. Promoteur bu ñu woo, bu ñu la raisonné da ngay nangu ne xaaral ma witi keneen. Ñi ngi dox yeneen combat Siteu. Mais du moog Diène jamono ji ñu toll. Mais bis bu ñu làmb boole dañuy bëre.
Naka nga gisee Diène Kaïré na moom moo dàq bëre Siteu, bu ko jàppee da daan?
Ah non, loolu waxi bëgg a bëreeg nit la rek. Waxi bëgg a bëreeg nit ki la. Waaw, mais jamono ji moom du moog Siteu.
Ñoom ñaar làmb boolewu leen.
Déedéet, bés bu leen làmb boole dañuy bëre force, duñ ko mën a bañ, force lay doon.
Waaw. Ñoom ñaar bu leen làmb boole te.
Non, duñ ko bañ.
Am na ñu ko laaj de ne.
Non, loolu mën ngaa nii la Coens di laaj Diène, waxuma sax di laaj Siteu, mais loolu wax bu yàqu la, dañuy wax rek.
Ah, papaam nee na bu fekkee ci ay public la ko teg, nee na Diène Kaïré léegi Siteu ëpp ko public.
Non.
Loolu la wax te moom moo wax loolu.
Nga ne moo ne. Bu dee public la.
Ne bu nekkee public la, public la.
Mais Diène ci biir combat la duggoon, Siteu xajul ci benn combat. Benn combat nag, benn bër. Bu Siteu di dugg ci sa biir combat amul.
Kon da nga jàpp
Mbooloom xajul ci ginnaaw benn mbër, Siteu xajul ci benn mbër pour di la bëreel premier combat, déedéet.
Moom nee na Siteu daanu fi ñi nga xamante ne ay champion la, ñi mu daan moom ñoom moo gën a nekk ay champion que ñi Siteu daan.
Non, palmarès même ki la daan da ciy bokk.
Ki la daan.
Waaw. Parce que bu fekkee yow ki ma daan yow mënoo koo am. Non, bëgguma dugg ci yooyu détail.
Waaw père, da ngay.
Non, dama lay wax rek, non, nañ bàyyi rek, bés bu ñu laam boole dañuy bëree. Waaw. Parce que bu fekkee yow mënoo, même bu ma guy gi daanee Sa Thiès daan ma. Yow mënoo am Sa Thiès, mënoo am guy gi. Ki la daan day bokk ci sa palmarès. Parce que ñooñu boo defutoon dara duñ la jël.
Mais
Pour tënk ñoom suñuy doom lañ ñoom ñaar ñëpp. Bés bu ñu làmb boolee dañuy bëree, naa la boobaa Siteu du ko bañ, force lay doon.
Ah, moom jàpp na ni moom. Mais Siteu da koo ragal de.
Léegi yow même boo xamul dara ci làmb mën ngaa ne la Coens di bëre ak Siteu, yow boo xamul dara sax ci làmb.
Waaw, mais làmb la.
Coens écrit Lamsaar la ne.
Kon su ma déggee revanche boobu moom nga gën a soxla que Siteu kii Diène Kaïré.
Booba combat boobu sax xel nangu na ko ndax dañoo war a leeral ñoom ñaar.
Waaw, mais Modou Anta mi Diène Kaïré daan nag.
Non, waxuma loolu, daanu ma Zarko daan sos bugguma lim làmb booleekuñu pour ñu bañ fenn di sori. Làmb booleekuñu, bés suñu làmb boole dañuy bëri.
Léegi naka nga
Booy Diène champion la, xale bu yaru la, xale bu mën a bëre la, xale la bu làmb bàyyi xel. Champion la.
Naka nga gisee am ni peeram génnee moom soxla combat boobu?
Non, waaw, jaadu na. Siteu boo bëreeg moom am xaalis, boo bëreeg moom mu doon événement.
Est-ce que moom nekkul pour jàpp Siteu daan ko?
Déedéet, ay loolu ñun loolu du lu ñu gëm. Xam nga loolu moom mënuma cee waxtaan ndax nag xam nga liir bu ñu ëmbagul moom ngénte li du ma ci waxtaan. Jotagul. Bés bu ñu làmb boole dañuy bëre.
Alors mi ngi noonu mbokk internetu Dakarnet, yaakaar naa ni yéen ñu doon laaj sorte Père Max Mbargane tey génn na wax na moom naka la gisee réaction bi nga xamante ni Boy Kaïré génnoon na ko def ko. Léegi Père, duñu defee du lu jox la nga tàggatoo ak mbokk internet yi lay seetaan.
Waa di kontaan ci yow. Xam naa ne am na ci loo xamante ni junj nga ko sax, danaa la ca mosal, muy Eumeu Sène ak Bombardier, muy combat boo xamante ne nii làmb da ko bàyyi xel. Bombardier daa tëkku woon ne xale yi gën a ës danaa leen daan ñaar ñi, kenn ki daan ko, kenn ki ko daanoon la war a bërewaat ak. Mais moment bi ñuy bëre nag dafa fekk Eumeu Sène am ñaari défaite yoo xam ne Pikine ba léegi nangu luñ ko baal. Mooy ni mu ñàkkee roi des arènes, dajeeg Lac de Guiers, xeexul bëriwul, ñàkk par décision arbitrale, war a bërewaat ak Bombardier.
Waaw, mbokk internetu dakarnet.com, kon ni ñu koy defee à chaque fois di ko doon laaj mi Père Max, yaakaar naa ne génn na pomit mooy wax na di leen jox dig daje ak keneen incha allah, jaa ngeen jëf.